Benn waxtu moo jot ca Ngaabu neskis ñu dikk ak yéen ci xibaaru gàttal yi. Xibaar yi dañ koy doore ci xew-xew bu tiis boo xam ne am na barki démb ci marax gi fii ñuy wooye Daaru Sow ci wetu camp gendarmerie. Benn jakartamaan lañ fa faat faat bu doy waar. Ki ko def nag njort nañ ne ab clientam la boo xam ne moo ngi ko jële woon fii ci garage Jakarta yi. Client bi nag bi mu ñëwee dafa wax ne mu yóbbu ko ci këram, mi ngi gàddu ab saak yor itam ak xaal. Moom sax ba mu ko reyee dañu fekk mu bàyyi saak ba ak xaal ba ca wetam. Fekk nañ fa itam yat wi nga xam ne moom la dóor waa ji. Loolu nag mi ngi am ni ki barki démb ci marax ji, maanaam bi gee di waaj a jot ci la jóge fii jëm côté yooyu ci Daaru Sow, ci lañ ko def jëf ju ñaaw jooju. Mu nekk mbir moo xam ne nii nag mbokki kooku sant gise am lu toll ci 35 at, ñi ngi koy naqar lool. Moom nag amoon na soxna. Mu nekk mbir mu tiis mu doy waar yoo xam ne nii jakartamaan yi ku nekk yaa ngi fëgg sa gémmiñ di yuuxu ngir di wut wàllu ngir sécurité bi, maanaam kaaraange gi ñu gën koo yokk fii ci département bu Mbacké, rawatina nag ci yenn xàll yi nga xam ne moo jëm fu mel ne Daaru Sow ak fu mel ne Alom ga ak feneen fu mel ne Daaru Sanc Daaru Salaam yi. Xam ngeen ne depuis le 31 juillet bi ñu tasee parti bii di Pastef te xaatim bi ki ko xaatimoon di Antoine Diome, premier nekk ministre de l'intérieur, kii di Ousmane Sonko bind na nag ab attaque, maanaam mi ngi ko jëmale ci Cour suprême ngir ñu neenal dogal boobu yi nga xam ne am na. Loolu yi nag xam ngeen ne depuis mën nañ ne ba parti Pastef sosew ba léegi digganteem ak nguur gi dafa mel ne ñaar ñuy toggoo jiit te kenn nanguwul ak féeteeg fett ga. Tax na nag ñoom fu ñu toll rek mel ne ñuy xëccoo paaka bu tàng te kenn du nangoo jàpp ca cat la. Waaye nag ginnaaw bu ñu daanee daan yu doy waar wala daan yu rëy ci kii di Ousmane Sonko nekk njiitu Pastef, ci lañ nag daal di jël dogal boobu ne dañ koy tas, te la ko sabab mooy gis nañ ne daal parti boobu day yee fitna ci dëkk bi. Tey jii nag ca Dakar, préfet bu Dakar ñu koy wooyee Mor Talla Tine, moom daal waa Y'en a marre bëggoon nañoo def ab manifester. Manifester boobu nag tey lañ ko waroon a amal ci àjjuma ji. Moo tax itam waa Y'en a marre am nañ ci lu leen naqari ginnaaw bu nga xam ne préfet bi di Mor Talla Tine daal dina jëlub dogal daal gàntal manifestation boobu nga xam ne waroon nañ ko am. Wax na itam ne li ko waral daal mooy dëkk bi amul sécurité boo xam ne nii war na leen mën a amal tax ñu amal seen manifestation boobu, ndax xalaat nan ne am na leneen loo xam ne mën na ci juddoo ba tax daal ñu ne daal nañ ko dakkal. Bu ñu gëstoo rek gis nañ ne waa Y'en a marre boobu ba léegi ñi ngi xund ci wet di wax di ñaawlu dogal boobu nga xam ne préfet bi def na ko. La ko sabab mooy bu ñu fàttalikoo fan yi jàll ci ginnaaw rek waa F24 amoon nañ ab manifestation, maanaam ab taxawaayu ñaxtu boo xam ne la ko sababoon mooy prisonniers yi nga xam ne jàpp nañ leen te ñuy prisonnier politique, maanaam ñi nga xam ne dañ leen a ngëpp te ñu bokk ci parti te politique rek tax ñu jàpp leen, ñu yuuxu seen gémmiñ ngir ñu génne leen. Bokkoon na itam ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ci dundin, ci jafe-jafe yi nga xam ne ni mi ngi aju ci lépp lu jëm ci lu ñuy jëfandikoo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni yitteel na dëkk bi. Mbooloo mi nga xam ne ñi ngi bàbbeekoo ci kuréel gii di Benno Bokk Yaakaar, am na nag sénégalais yu jàpp ne mbir moomu daal du dara lool, mën nañ ne sax dil lay nuru. Am ñoo xam ne nii sax mën nañ ne nee nañ daal mbir mi mën naa doon dëgg, waaye daal nekk na lu doy waar ba tax na daal parti waa APR wala boo kuréel gii di Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii daal ku ne yaa ngi bàbbeekoo foofu dem taxawal sa jubbu bopp. Loolu nag bu ñu xoolee dañ ci gis ku mel ne Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne ni bi ko njiitu réew mi woowee moom daal dafa mel ne d'accordul ci ñu samp Amadou Ba. Ba tax na nag ñoom nag ñu ngi nas yeneen pexe yoo xam ne nii am na leneen lum nar a bijji. Thiaroye sur Mer, ginnaaw ba ñu ngëbee maire bi ba léegi yóbbu ko ca kaso ba, tey mu jëmoon ci ay mbir yoo xam ne nii takku na ci alal ju bari. Boobaak léegi daal ña fay liggéey ñu ngi ci xiini miine.
Ndax itam boobu ak léegi daal pour ñu am ñu pay leen wala sax ñu signé leen benn benn këyit daal, loolu daal ba léegi daal dafa mel ne mbir mi dafa xaw doy waar. Loolu nag tax na tey jii bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Seneweb, bind nañ ci page bu am solo boo xam ne ni leeral nañ ne daal ñi nga xam ne ñoo nekk ca mairie ba daal tere nañ leen yu bëree bëree bëri yoo xam ne ni war nañ koo def, rawatina lu jëme ne signé ak fay seeni salaire. Kon daal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ca maire ba daal mën nañ ne jamono ji dañoo ay chômeur lañ ndax kenn fayu leen. Gàmm gi nga xam ne nii mooy la moom la njabootu maam Alhaaji Malick Sy di def ca Tiwaawoon, Antoine Diome nag digge na fa digge yu am solo, rawatina lu jëm ci wàllu kaaraange ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dañu askanu daañu ko soxla. Bu ñu fàttalikoo sax yabal na fa lu tollook 2700 ay gendarmerie yoo xam ne nii kat daañu takku ba dëgër dem foofu ngir yokk kaaraange askan wi. Ñu ngi dëgmal itam ne daañu fa am ay opération yoo xam ne maanaam ak rëbb goo xam ne nii xam naa ne dina tàmbali le 24 septembre ngir daal rëbb goo xam ne nii rëbb képp koo xam ne ni nar nga faa def aw tooxi doona wala njombe wala ñaawteef, ñoom ñooñu daañu la ngëpp te boobaa da nga xam ne Yàlla julli la santaane. Kon daal gàmmu Tiwaawan gi daal Antoine Diome diggée na fa digge yu am solo, rawatina lu jëm ci lépp lu jëm ci wàllu kaaraange. Ba léegi ci gàmmu googu la ñuy des ci ngir gën rek mucc ci lu mel ne ay lépp lu jëm ci wàllu feebar, moo xam ci lu ñuy lekk la. Moo tax service d'hygiène yabal nañ fa lu toll ci 300 ay nit ñoo xam ne ña nga jëm Tiwaawan. Loolu nag nekk na loo xam ne nii la ko waral mooy daal bu ñu sukkandikoo ci capitaine bi di Idrissa Ndiaye, nekk chef brigade régionale bu Thiès, fas na yéene daal ñu tey jii ci àjjuma ji daañu fas yéene daal lépp lu jëm ci wàllu lépp luy setal wala lépp loo xam ne ni day tax a mucc ci yenn tawat yi te muy jóge ci li ñuy lekk, daañu fa taxaw daal ba ci gàmm gi daal doo fa dégg benn jàngoro boo xam ne ni nee ñu daañu jóge ci li nga xam ne moom la ñuy dunde. Moo tax service d'hygiène daal takku nañu taxaw ngir daal foofu ca Tiwaawoon daal ba lenn loo xam ne nii daal lu koy gàkkal ci saayir du fa am ca seen gàmm googee. Ñu ñëw ba Mbuur. Mbuur nag ñetti nit lañ fa tëj goo xam ne nii perpétuité, maanaam buñ ko doon wax daal mooy tëj ngirub dund. Moom daal nee nañ daal dafa am benn xale boo xam ne dafa am 2 at ñu daal di ko fay boom. Ñoom sax tuumaal nañ sax ne ñett yooyu sax dañ ne sax ci seeni tuuma daal nee nañu daal rey la, viol la bu ànd ak rey. Moo tax nag xale bañ fa rey mi ngi wuyoo ci turu Njaga Géy, am lu toll ci 2 at. Mbokk yi, xam naa daal loolu moo fi ruusandi woon ci wàllu xibaar. Ñuy jéggulu lépp lu ci di ay ndënk-rënk, di wax rek ci kanam tuuti daañu ànd ak Fallou Fall mi nekk ci wàllu xarale gi, mu andi leen yeneen ci ay publicité ak ay communiqué.
Bawal Média, consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawal Média, rajo bi ñu doon xaar. Bawal Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kàddu gi Modou Diop Thiat la. Fallou Fall moo nekk ci wàllu xarale gi. Ñu andi leen fi benn kayitu yëgle bala ñuy jóg ci toogu gi. Abdou Fidior mooy yëgle ne dafa am téléphone am bu réer. Téléphone bi nag téléphone bu yamaamaay la, waaye nag la ko ci yitteel mooy ay numéro am ya ca nekk. Muy sàkku rek ne képp ku gis téléphone boobu nga indil ko ko ci tableau Sëñ Fallou, ndax mi ngi réer ci diggante tableau Sëñ Fallou ak jumaay Sëñ Thierno ji. Moom Abdou Fidior nag man ngeen ko woo ci 76 934 34 62, 76 934 34 62. Muy wax daal ne képp ku gis téléphone boobu daal nga dimbale ko ci rek li lay war a sool, indil ko ko ci tableau Sëñ Fallou wala nga woo ko ci numéro boobu. Muy Abdou Fidior moo réer lépp téléphone am. Téléphone bi nag, comme ni mu ko waxee, téléphone bu yamaamaay la, waaye nag ay numéro moo ca nekk, ndax Nokia la, mooy téléphone yi ñuy wax gunóor bi, ab ay numéro moo ci nekk yu ko yitteel. Kon daal képp koo xam ne gis nga ko rek na nga ko dimbale rek, ndax numéro yu bari ma ngi ca. Jamono yi nag su wootee day mel ne day tombeek boîte vocale, maanaam numéro bi muy woo jot neexu la jot.
Kon jàpp nañ ne téléphone ba fay nañ ko, waaye comme ñoom ñëpp ca dëkk koñ boobee la dëkk, ca quartier boobu muy Daaru Manaan ak Mbuso bi ci tableau Sëñ Fallou, mu ngi sàkku daal képp ku gis téléphone am boobu daal wala nga yëg ko, bu dee sa dooma ko for rek nga daal di koy ŋàbbu, daal di kalaayoona ba tableau Sëñ Fallou, nga laajte Baye Diop Ngooñ. Boo ñëwee foofu kër Abdou Fidior mi ngi foofee, nga ne ko ko jabb rek mu ñaanal la sa aajo faju, ndax nee na ay numéro yu ko yitteel moo nekk ca téléphone boobu. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon li ñu leen fi andiloon ci xabaar rek communiqué. Dañ leen di bàyyi ak publicité yi, buñ ca jógee daañu leen dégtal julli jumaa ji bu fekkee connexion bi may nañu ko. Bu loolu sottiwut nag ñu dégtal leen alxuraan ba ca kanam a kanam. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen di déglu ci seen rajo bi ngeen taamu te mooy Bawal Média FM, kaddu askan wi. Bawal Média FM, kaddu ngeen.
Radio Baol Média FM dans le web 24 heures sur 24. Baol Média FM 3.